Mbokk internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, xibaar bu tiis bu bette metti lool moo ñu fi dab léegi ñeel ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck la ñu xibaar ni yaayam moo daal di génn àddina. Suñu borom def li gën. Ñi fi des du seen jàmbaar leen fi bàyyi, ñi dem du seen mbaax leen yóbbu, dafa rek ni ku sa àpp jot da ngay dem. Waaye sax nag ci sama kàddu Sans Limites TV di ko jaal ay mbokkam, am di jàmmam, rawatina moom mii di Cheikh Yérim. Xibaar yi ci am nag bokk na ci ku jege woon yaayam la lool, xaritam la woon lool. Cheikh Yérim Seck nag, comme ni ngeen ko xamee, di ab journaliste nekk fii ci Sénégal, yor site bii di Yérim Post. Ñu koy faral di invité ci ay plateau, muy joxe xalaatam, gis-gisam ci réew mi, ci ni muy doxee. Moom la ñu yëg xibaar bi ñu fi dab léegi nii ki nga xamante ni mooy yaayam moo daal di génn àddina. Di ko ñaanal Yàlla daal di koy xaare àjjana te taaf ko ci yërmandeem bu baax a baax. Beneen daa abonné ci Sans Limites TV ak Sans Limites TV, dara du leen rëcc ci réew mi.